Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, démb noo ngi woon ci alhijra, moo di émigration bi. Te penc mi yépp ngeen xam ne fi ne mooy actualité bi nga xam ne boo doonoon bi ci gën a mag it bokk yi ci gën a mag, te mooy nit ñuy jóge seen continent jëm ci beneen continent, wala nit ñuy jóge seenum réew dem ci meneen réew, wala nit ñuy jóge seen dëkk dem ci beneen dëkk, muy hijra daaxiliya. Waaw, jóge ci dëkk rek dem ci dëkk, jóge ci la ma xam Mbakol ñëw Dakar wala dem Ndar. Ma doon jàngat ak xool Borom bi subhaanahu wa taala ci téereem bii di alquranul karim, bi mu wax ne lu ne wax na ko ci, lu ne wax na ko ci. Ñu dem ci suratu Nisa aaya 4, fekk fa borom bi di wax: wa ma lakum laa tuqaatiluna fi sabilillah. Waaw, wa ma lakum laa tuqaatiluna fi sabilillah. Lu tax du ngeen am xitaal? Lu tax du ngeen xeex? Baatu xeex la jëfandikoo, ni ko gaa yi jëfandikoo ci penc mi. Waaw, syndicaliste ñoom seen yooyu daañu ko xeex, xeex boo xam ne bi fi sabilillahi lay doon, fi sabilillahi ba al mustadafuna yi jóge ci mustadafuna. Waxoon naa démb ne ñaara am: mustakbiruuna ak mustadafuna. Mustakbiruuna yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo am doole yi noggutu. Mustadafina yi mooy ñi nga xam ne, ngeen baal ma, dañ leen di noggutu. Mu am ñoo xam ne sunu borom nangul na leen, waaye am na ñoo xam ne buñ ko waxee du leen ko nangul. Buñ ne dañuy noggutu rek sunu borom ne waaw, waaye am na ñoo buñ ne dañuy noggutu du leen ko nangul. Ndax lu fi jëlee noggutu ga, ngeen baal ma, lu fi jëlee noggutu ga mi ngi fi, programme bu ko dindi mi ngi fi. Ndax ca xisab Muusa ba, xam naa ci lañ toll ci tafsir, xisab Muusa ba nga xam ne ci lañ toll ci tafsir, yastadifu taifa. Muusa daf doon noggutu banu Israël, ay banu Israël mujj na jóge ca noggutu ga, waaw, ci njiital Muusa alayhi salaam. Nee na ñi ñu noggutu min rijaal yi, ci mag ñi, wan nisaa ak jigéen ñi, wal wildaan. Waaw, yaquluuna, ña ngay yuuxu: rabbana axrijna min haadihi al qarya. Yàlla, bëggatunoo dëkk fii. Waaw, bëggatunoo dëkk fii, mooy génne ñu ci dëkk bi, danoo bëgg a génn dëkk bi. Axrijna min haadihi al qarya, Dañoo bëgg a génn dëkk bi. Mbokk yi, kon lii yàgg na. Ne sa dëkk ba mu yàgg nga bëgg koo génn. Min cil ma xambaakool ilaa ndànd, imaam Abdoulaye Ndaw, wa min ndànd ilaa Kébémer, wa min Kébémer ilaa Thiès, wa min Thiès ilaa Dakar. Léegi nag wa min Dakar ila trois points ngoog. Ala kulli xaal, ñii nee nañu dañoo bëgg a génn seenu dëkk, dañoo bëgg a génn seen continent, dañoo bëgg a génn seen réew. Lu tax ngeen bëgg a génn? Waaw, bu ñu leen dëppee micro trottoir, lu tax ngeen bëgg a génn? Ñu ne azzalimi ahluha, tooñ gee tax. Mbokk yi, tooñ gi bu mu nekk ci kilifa yi, tooñ gi bu mu nekk ci njiit yi, na ñépp moytu loolu alxuraan joxoñ tudde ko ak tooñ. Te mooy noggutu gi ñuy noggutu mina rijaali wa nisaa'i wal wildaan. Waaw, léegi nag ñoom ba ñu bëggee génn dëkk ba, ñu ne la tax ñu bëgg a génn mooy azzalimi ahluha, fii dafa am ak tooñ. Kon li ñu yaakaar mooy buñ jógee fii fañ jëm amutuk tooñ, wala fañ jëm bu amee tooñ yi, tooñ gi melut ni fiñ dëkk ni fi tooñ gi mel. Lu am solo la, ndax réew mu yàlla sàkk def na fa géej wala ndox, def fa jaww, def fa énergie, def fa aw nit, def fa suuf, waaw, def fa ñax ko jur, waaw, def fa ay jën ca géej ga, yépp sunu borom pareel na ko am réew mu nekk. Wa ataakum min kulli ma saaltumu, lu ngeen soxla mi ngi fi. Lu ngeen soxla mi ngi fi. Kon lu am solo la ci waxin wii ci alxuraanul karim. Waaw, li leen tax a bëgg a jóge fi ñu dëkk mooy azzalimi ahluha, tooñ gi fi am. Ah, tooñ gi fi am moo tax am réew ña ko jiiteeg ña ko dëkke dañoo war di dund ci pénc mu leer. Waaw, lu ko mooy rek bu tooñ gi amee rek mbokk yi ne bëggatunoo dëkk fii. Fu ngeen jëm? Fa tooñ nga amut, fa tooñ nga amut. Léegi naññee def ba tooñ amu fa, buñ ko defee fii tooñ gi jóg fi. Te bu tooñ nga, tooñ gi bu fekkee moo tax ñee di dem, bu fi tooñ nga amut toog am. Moo tax mbir mi du tege ci toog leen, toog leen, déedéet. Li am mooy li tax mënuñoo toog, loolu lañ fiy jëlee. Gis nga fii ma toog nii di wax, su doon taw fi ma toog am bën bën bu ma tiim, ndox gi di toq ci sama yére yi. Waaw, su ma toogee continuer damay mujj tooy xepp. Ni may def mooy jóge fi ndox gi toqe dem fu mu toqiwut. Afiru min qadarillahi ila qadarillah. Moo tax dëgg la, gone yi toog leen, dëgg la de, gone yi toog leen. Waaye li tax ñu ne dañ fee bëgg a jóge pour dem, gone yeeg mag ñi ak jigéen ñi, tomb boobu ñu joxoñ te mooy tomb tooñ la ñuy daje ñun ñëpp. Lan la tooñ di tekki? Azalimi ahluha, lan la tooñ di tekki? Ba tax waa penc mi dañoo bëgg a jóge fi tooñ am dem fu tooñ amut, ba koy ñaan seen borom, rabban yaquluuna rabbana axrijna min hadihi al qarya azalimi ahluha. Lan mooy tooñ googu? Waaw, Hadj Mansour Mbaye, waaw, question baa googu. Waaw, lan mooy tooñ googu? Tooñ googu lu ci wàllu arijal, tooñ googu lu ci wàllu an-nisa, tooñ googu lu ci wàllu alwildaan. Nanu daje ñu waxtaane ko. Waaw, wutal ko bis toog waxtaan. Loolu tax xale yi wax ne dañoo xale yeeg mag ñi jigéen ñi di jóge seen continent, jóge seenum réew, ne bëggatuñ fee dëkk, dañuy dem. Ñu laaj leen lu tax, ñu ne azalimi ahluha, tooñ gi la. Ma ne ñu seet lan mooy tooñ googu. Su ko defee daañ trouver dara. Waaw, Daañ trouver dara. Bu ñu trouver dara te xam ne loolooy tooñ gi, ñu fexee sekki tooñ googu, dindi ko fi rek. Jamono ñooy bu ko defee tooñ gi dutu fi amati. Ña bëgg a dem toog, ña demoon ñibbisi. Bu ñu fexee ba alwildaan wala arijal, bu ñu fexee ba mag ñi di faju te duñ fay dara, seen dëkkuwaay ñu jot ca, seenu njaboot ku toll ci dal jàng mën a dal jàng, seenu jigéen ku toll ci ñu denc la, ñu denc la, maanaam am boroom kër. Waaw, ñu gis seen bopp ci li ci penc mi. Bu fekkee jigéen ñi noggutu gi dañ, ku toll ci denc ñu denc la. Waaw, tabarkalla, ki la denc yoral la, yoral la, dëkkal la, dëkkoo la, yiir la, di la faj boo feebaree, di la toppatoo. Bu fekkee alwildaan, xale yi, ku toll ci dal jàng, jàng te doo fay, ñu jàngal la njàng mu am qualité. Boo jàngee ba noppi am liggéey, boo amee liggéey muy liggéey boo mën a tedde, ñu sécuriser la sa liggéey boobu. Loolu dama ne buñ ci toogee waxtaan ci ba gis lii tooñ gi alxuraan di joxoñ ba tax ñii ne bëggatuñoo dëkk seeni réew ak seeni continent, dama ne bu ñu sekkee déggoogu rek, gone yi toog, jigéen ñi toog, mag ñi toog, Afrique jotaat boppam, waaye réew mi jotaat boppam. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Waaw, ala kulli xaal, jaaxle nañu lool ñoom ñooñu. Arijaal jaaxle nañu, annisa jaaxle nañu, alwildaan jaaxle nañu, ndax ku dégg ni ñu waxee rabbana axrijna min hadhihi al qarya, da nga xam ni kii jaaxle na, da nga xam ni kii jaaxle na. Biñ jaaxlee bay dem nag naan axrijna min hadhihi al qarya, daf ci am ñoo xam ne yàlla daf leen a baaxee, ñu ñaan visa ñu may leen, ñu dëgg billet dem. Ñenn ña ñaan visa ñu gàntul leen, ñu déposé seen xaalis, ambassadeur ba jël ko ba noppi mayu leen, ñu defaat ko mu xañ leen ko. Ñu ne kon nañ muxaamara, muxaamara, nañ dem rek noonu. Waaw, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, dégg ngeen bam ca doon nettali jamono jiñ bëggee jàng arab te bourse jafe fi te mënuñoo génn, ñuy def muxaamara, jaar ci àll bi rek. Waaw, yor sa mburoog ndox wala muuraakeeg ndox ba xëy àgg Iraq. Ndeysaan, allahu akbar. Léeg-léeg bu la ko nettalee rongañ ba dal ca dënn baag yi ca xew. Kon bu ñu tëjee yoon yi nga xam ne ci la nit bëgg a jaar, dafa am yoon wuy ubbeeku ñu tuddee muxaamara. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee Màkka, bu leen tàggu woon du dem. Bi muy jógee Màkka di gàddaay, bu tàggu woon waa Màkka du dem. Déedéet, guddi la jóg, kenn la àndal, ci xuntima lañ fanaan, am fa benn fan, ñaar jàpp ñetti fan, door faa jóg ilal Madina. Kon mbir moomu nga xam ne nit ki day def muxaamara. Muxaamara mooy bi nga ñaanee visa, ñaan dagg bi, dañ laa tëjal yoon woowu. Muxaamara mooy jaar ci weneen yoon. Weneen yoon woowu, su fekkoon dàqante gi amu ci, su fekkoon dàqante gi amu ci, dee gi du ci am wala du bari. Ndax dàqante gi ak làqonte gi mooy tax jëngumaan yi jóg. Xam nga ne ko am 300 xale wala 300 client, client bu nekk jox la 600 000, boo amul 180 millions yi da nga ko jege. 100 million fa 80 million boo muy tudd da nga ko jege.
Te am réew mi boo ci amee 180 millions, beneen affaire la. Nga gis ku bëgg a dem, nga ne ko nañ daje barab sàngam wala mu indil barab sàngam, ñu fab yëf yooyu jox leen, nga bàyyi fi xaalis bi teg leen ci géej gi. Boo àggee ba fuu jege tefes ga fay génn bàyyi leen ca. Loolu jar naa xoolaat bu baax a baax a baax. Ñiy dem xool ko, ñi leen di yóbbu xool ko, réew mi xool ko, ñu bokk ko xool ñun ñëpp, teg ko ci taabal ji, xoolante ci ay bët pour jéem koo dindi. Adalimi ahluha. Waaw, ñu xool ko, ndax waxoon naa ko ca bindub démb ba ne ci dara dem foo xam ne fii jàpp nga ne foofu la gëne. Suñu footballeur yi ñi nga xam ne dañoo nekkoon suñu championnat bii, dañoo gis ne championnat yële ci la gën a oome, ñu bàyyi fi suñu championnat bii dem ca booba, ñu leen di fay prime ak i salaire yu ëpp ñu am fii, walay contrat. Waaye walay contrat lu am solo la. Léeg-léeg nu Yàlla baaxe nu nekk ca pénc moomu di Italie mbaa Espagne, ñu indil ñu thème yu mel noonu. Waaw, nu waxtaan ci ak ñoom. Yàlla sàmm leen ba corona bi jóge fi ba tabarkalla yooyu mën a amaat. Mbokk yi, ñii nee nañ rabbana axrijna min hadhihi al qarya adalimi ahluha, daal cee teg nag ak ñaan, ak ñaan. Te mooy boo defee li nga war a def lépp, boole ci sa borom nag. Waaw, ñu ñaan gaa yi arijal alwil anisa alwildaan ñooy bëgg ñaan. Almaktum radiyallahu taala anhu daana wax ne ñaan nag du faj aajo. Ñu ne ha, mu ne day dëgëral yaakaar. Ñaan du faj aajo, day dëgëral yaakaar. Bi nga nee rabbana axrijna min hadhihi al qarya adh-dhalimi ahluha, ñaan jot na. Ceetet waj'al lana min ladunka waliya. Waaw, ceetet te nga tànnal ñu kilifa. Ndeke yëf yi kilifaa koy réglé. Waj'al lana min ladunka waliya. Waaw, Yàlla tànnal ñu kilifa. Ndeke dañ koy soxla kon su boobaa kilifa gu taxaw fas yéene dindi fi ad-daalimi ahluha. Su ko defee ña demoon dellu si, ñi bëggoon a dem toog. Waaw, li woon a ngi fi nag, mën naa am muy yéen. Waaw, ñu ko def na foo na fi nekkut. Waaw, mën naa am muy yéen. Waaye waj'al lana min ladunka waliya. Kon kilifa googu ñun moom la ñuy wax fii ci Sénégal kilifa diine ak kilifa àdduna. Ñun fii loolu la ñuy wax. Waaye kilifa googu ñaar ñii nee nañ yonent ba nee na fu ñu baaxee penc mi baax, buñ baaxul penc mi du mën a baax. Sinfaani min ummati isaa salahu salahu naas wa isaa fasadu fasada naas. Ñan lañ? Al umaraau, politiciens yi, wal fuqahaau ak sëriñ si, ak sëriñ si. Kon laay jaa ngi jublu ci kon kilifa yooyu, al umaraau wal fuqahaau. Bu ñu dee déree mën naa am tooñ gii tax nit ñi jóge seenum réew di dem wala seen continent di dem mu sotti. Waaw, ndeysaan a Cheikh Muhammadul Muxtada radiallahu taala anhu fa mës a ñëw ci Europe, benn dëkk wala mennum réew. Waaw, mel na mbokk ca mbokk ya ca taalibe ya laaj ko kañ lañuy dem tubaab yi, mu ne ko xaju fi. Waaw, benn kalima bu tege ci xikma. Waaw, kon nag dér jot na. Waj'al lana min ladunka waliya. Ndeysaan, Yàlla na nga nu sampal kilifa goo xam ne min ladunka, min ladunka.
Daf lay bàyyi xel. Min ladunka. Waaw, bu doon da ngay wax ci li ci wolof naan mu jóge ci yow. Waaw, min ladunka, kilifa gu lay suuraale. Ndeysaan, ndax addaalimi ahluha man fee jóge. Waaye ñoom ñu jeexal seen wax jooji, waj'al lana min ladunka ba tey nasira. Waaw, ndimbalu yàlla. Sey mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Borom bi subhaanahu wa taala loolu la wax ci suratu Nisa, boo tollee ci aaya 75. Waaw, boo tollee ci aaya 75. Waaye boo tollee ci aaya 97 la yàlla delloo ci wax jooju, indiwaat ko ci beneen contexte wala beneen tëralin boo xam ne boo ko toppee lim lay jox mooy ñii dañoo toog ci dëkk bi wala ca réew ma wala ca continent ba, mën a soppi penc ma wala réew ma mbaa continent ba te defuñu ko, mën a daje boole seeni xalaat togg ko mu ñor, mu jural seenum réew dara wala jural Afrique dara te defuñu ko, mën a am yu ne ci réew mi ci wàllu ay dirigeant ci diine ak ci politique te defuñu ko. Ah, nekk ca loola nag naan saa yira dana baax, saa yira dana baax. Ndeysaan, ba génn àdduna jot, génn àdduna jot, malaaka yi war leen a jëlsi, fekk leen ca barab booba. Maa lakum laa tuqaatiluuna, doxaluñu ko. Waaw, maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillah, doxaluñu ko. Bàyyi rek mustakbiruuna yi di noggatu mustadafina yi rek, ñu mën ca dara ci wax wala daje wala yeneen, defuñu ko. Ñu seetaan rek, nekk ay téléspectateur su fekkee nun la rek, tabarkàlla, nekk auditeur su fekkee déglu la rek. Bi loolu jotee, sunu borom di ñu nettali génn àdduna ak ñooñu ordinaire ut. Loolu ab soññe la ci laay ju njëkk jëlee ma doon jàng ci ne ndekete inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ñun ñëpp a ko war a yëg, ñun ñëpp a ko war a yëg. Ña cay wax nañ ca wax, ña cay def nañ ca def, ña cay joxoñ nañ ca joxoñ. Waaw rek, ndax yàlla du santaan lu kenn munta def. Kon soppi Afrique, africain yi mën nañ ko. Waaw, soppi Sénégal, sénégalais yi mën nañ ko. Waaw, walbati ko ba mu neex. Waaw, mën nañ ko, ndax yàlla du santaan lu kenn mënut, du tere lu kenn mënta bàyyi. Waaw, mbokk yi, laay jooju dey ci laa bëgg ñëw bu ëllëgee ak jàmm, yàlla nañ ko fekke, te mooy aaya 97 ci surat numéro 4 muy An-Nisa. Sunu borom di indiwaat lu mottali émigration, moo xam clandestin la, moo xam beneen bi la. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak C3S mi suñu partenaire bi. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poste dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.